Nangam la, comprendre nga? Mais y a des gens yoo xamante dafa mel ni ils sont au-dessus de la loi.
Non, je te jure.
Dañuy toog avec une aisance boo xamante ne di génn ay chiffres, di génn ay wax, expert en tout.
Expert en tout.
Expert en tout. Loo sujet boo génn mu wax ci loo. Mais saa waay tamit nag, loolu réew doxee noonu. En plus bëgguma tax di wax ci benn nit di ko may buzz, comprendre nga? Parce que am na ñoo xamante ne ja xoola mérité wu ñu taxaw toog ci plateau di wax ci ñoom. Waaw, su boo déggee tey jii wala ma taxaw di tontonteeg moom, nit ñi man la ñuy yedd.
C'est ça.
Kon jàpp naa ne genre nit ñoo nga xamante ne bu doon Adji Sarr kenn du leen xam. Ay nit yu tekkiwul dara ci réew mi lañu xëy. Et puis dafa am benn wax bu mu wax mu xaw ma jaaxal trop, dem bay défier le procureur. Non, bëgguma diw déglu ma, bëgguma diw déglu ma. Procureur bi nga xamante ne moom laa bëgg mu ba jàkkaarloog moom. On est dans quel pays? Man dëkk la ne ba nit taxaw di défier la justice à ce point?
Ah mais la fois passée mu génne, lan la wax? Na ma état bi moytu.
Waaw.
Gouvernement bi.
C'est nii.
Nga génn ko sax ñu bàyyi la. Nga génn naan na ma ministre yi moytu.
Na ma ministre yi mooy na ma Waaw, directeur yi.
Directeur yi. Mais man
Mais regarde-moi, mais xam nga loolu Waaw, tegu ko fenn.
Est-ce que amul fu mu ko teg? Tegu ko fenn.
Xam nga gis nga yaa Moussa, tegu xool, tegu ko fenn. Léegi nag il faut que tey jii nit justice dañ koo dénk loo xamante ne tey jii mooy équilibrer société. Justice moo war a jël ay matukaayam ba ces gens là, parce que du moom rek, à l'image de moom, bëgguma sax tudd turam, mais il y a d'autres yoo xam ne ñu ngi fi nekk. C'est des lobbies, encore une fois ma wax la ko, lobby yoo xam ne dañ leen di financer, ñu leen di financer, ces voleurs milliardaires, sàcc alalu réew mi, bëgg a mucc, xamuñ nu ñu muccee, ñu jël ay chroniqueurs yoo xam tekkiwuñu dara, financer leen, ñu toog ci plateau yi di wax. Loolu moo am, loolu mooy dëgg. Ils sont là di manipuler, di sos, di yàq ay der, di wax nangam sangam, di saaga. Ah, au nom de quoi? Au nom de la démocratie et de la rupture? Ah non, état day am fulla, am fayda, jël ay décision, mais lii dafay war a dakk ci réew mi encore une fois. Mais on a kii mi ngi koy wax, maître, mais on a des priorités dans ce pays.
On a des priorités.
On ñun dañu dénk réew pour ñu développer Sénégal, am ay axes yu bëri, axe de développement yoo xam te ne ci lañ war a nekk jamono ji.
Ci lañ war a ñëw ñu Mansour Faye, waaw.
Léegi Mansour.
Waaw.
Xam nga dama dégg.
Racine finalement embarqué na.
Embarqué na.
Bloqué woon nañ ko.
Bon, dama dégg Cheikh Bara Dolly mu joxe benn proposition. Cheikh Bara Dolly nee na nañu téye Mansour. Mansour, Cheikh Bara Dolly nañu téye Mansour. Bu ñu téyee Mansour, Marème dana ñëw ñu téye ko. Bu ñu téyee Marème, Macky dana ñëw ñu téye ko.
Kon baadu mooy xibaar bi ñuy dégg.
Moom joxe na moom moom joxe na solution, nee na Mansour moom bu mu génn réew bi nañ ko téye.
Boo ñu ngi koy waaj a
Buñ ko téyee, Marème mii kaas dana ñëw. Buñ ko téyee, Macky dana ñëw ñu téye ko.
Moom rentrée politique bi am na doole de.
Mais sax xam nga li ñu bëgg a wax foofu mooy, gis nga yaa Moussa.
Waaw.
Ces gens-là, à l'heure, à l'instant T, ils devraient raser les murs. Ces gens-là waruñu woon wax ci pénc.
Wallaay dëgg la.
Ils ont fait beaucoup de mal au Sénégal et aux Sénégalais.
Sénégal.
Ñii li ñu def réew mi, nit mësu koo def réewam.
Donc am nga exclusivité bi. Nga prononcé wu ci moom nga toll muy Mansour Faye. C'est confirmé que il est convoqué ce lundi fële ca division des investigations criminelles, moom Mansour Faye. Donc internautes yi ñu ñuy seetaan, xibaar bi mooy sànq maa ngi ko doon waxtaan ak maître, ñu ñuy xamal ne mi ngi doon rumandaat ci suuf. Waaye am nañ confirmation bi ne Mansour Faye convoqué nañ ko ëllëg fële ca division des investigations criminelles. Mas boobu ma bàyyi la nga yeggal.
Ok, moom sax laa dégg, moom ak jaraaf Youssou Ndoye.
Waaw.
Ça veut dire que tey jii bépp sénégalais boo xamante ne jàpp nañ ne laa la ngi ci gestion réew mi, dañ la war a woo. Te gis nga ñoom dañoo bëgg daw. Parax parax geeg waxu Mansour, mais Mansour li mu def nii, il se ridiculise même. Dem ci aéroport suba ngoon, guddeeg bëccëg, dëgg finalement dafa dem ba ñàkk.
Mais Mass, procureur kii, cour suprême tax nee na ñoom ñoo ko jox
Non, xam nga, gis nga.
Ñoo ko wax ne ko am nga droit.
Xam nga, wax naa la ko fii, mos nañ def benn émission.
Waaw, fàttali ma ko.
Ma ne la.
Waaw.
Quand on parle de droit, mais c'est pour l'homme. Droit mën na sut ba sut intérêt askan. Droit mën na am, mën nañ bind ay texte ba texte yi gën ñu ñun. Ah, bu ñu dugg ci juridisme boobu, ah, ba bàyyi ñi ñuy def leen neex. Mansour warul génn réew mi, ku dul Mansour warul génn réew mi. Ñoom ñëpp dañ leen a war a xool, ñoom ñoo waroon xam raison garder, toog ci réew mi. Mais ils ont créé un chaos politique, économique dans ce pays. Mais alalu réew mi nga xamante ne dañ ko jël ne ko dëndiix. Des milliers et des milliers de milliards, kenn xamul fu mu dugg, amul traçabilité.
Les 4200 milliards de la FMI yi mu wax ne c'est emprunt caché xaw ma. Fan la jaar? 1892 milliards yi ñu waxoon, fan la dugg? Suuf li ñu accaparement des terres li ñu def tey jii ci suufu Sénégal. Jëwriñ Ndiassé, mais ñoom ñëpp bu ñu leen limalee li ñu am ci titre foncier, mais naka la nit di mën a nangoo sax dans un pays am suuf su toll noonu? Mais ay sàcc lañu. Ay, mais c'est des voleurs. Nit ki nag, yow doo tooñ sa askan ba pare taxaw di leen ñaawal, parce que dama jàpp ne lii j'ai benn xeetu ñaawal ak sa askan la. Le fait que tey jii ay rapport épinglé la, yow nga waroon am gàcce, waroon a làqatu sax, mais parce que on a une justice boo xam ne dafa trop clément. Ba saa waay ñoom fu mu toll nii, ils sont en train de jàpp ne ñoom am nañu droit ci réew mi ba def leen neex. Mais normalement, dans ce pays là, heure bi waroon na fekk ñoom ñëpp yoon teg leen loxo, parce que gis nga saa yi rapport yi ñu leen épinglé, ban année la?
2021 la de.
Ah.
Diggante Macky Sall.
Ci nguuru kan la? Seen nguur la.
Waaw, diggante 2019 dugg 2020, 2021.
Mu ngoog, ñoom seen nguur la. Mais nga yaakaar ne dossier yi fi am yëpp nii ñuy wax ay détournement, ay yenn affaire, rapport épinglé leen, nga yaakaar ne Macky Sall yëg ko woon? Mais Macky Sall moo ko wax, nee na dossier yu bëri man maa ci tegoon sama conc. Donc Macky Sall est complice ci acte yi nga xamante ne ñoom def nañu ko. Léegi lan moo tax ñoom vaille que vaille ñu bëgg a génn réew mi? Mais c'est révélateur. Yow boo deful dara, mais da ngay am envie sax man ñu woo la, convoqué la, mais seetal sa der, nga dem toog. Fii nekkoon fii di def chasse aux sorcières. Encore une fois, dafa am loo xamante ne rupture lay àndal. La jub jubal jubbanti bi ñuy waxtaanee. Xam nga, réew bu ñu ko bëggee defar, foog ñu teg ñëpp ci yoon. Réew mënuñ koo defar bàyyi ña fi nekkoon ñuy ay Sénégalais yu gën yeneen Sénégalais, ay Sénégalais yoo xamante ne ñoom ñoo am droit ami suuf, ñoo am droit ami million, ñoo am droit ami milliard. Et nous les autres Sénégalais, ils sont plus méritants que nous wala? Mais Mansour Faye, est-ce que bu lu woon Marème Faye Sall mu nekk goro président, dinañ ko jox ministère? Noonu la ñu waxante dëgg. Bu dul woon mais Marème Faye Sall, Mansour Faye du doon mësa doon ministre au Sénégal.
Seen diplôme boobu de laa may rakk.
Mais may rakku jabaru président. Donc ces gens là, xam nga, il faut ki sachent raison garder. Ñoom ñëpp ñu xam ne réew mi nekkuñ fi di leen topp, di leen singali, déedéet. Dafa am loo xamante ne ñoom ñoo yore woon les deniers publics, ñoom ñoo géré woon ces postes ministériels. Ñoom la ñu tudd ci ay rapport. Nañu am ngor toog ci réew mi, ñu woo leen, àtte leen. Bu ñu defee, yoon mooy des ki tooñ. Bu ñu defee, yoon teg leen ay daan yu sévère. Bu ñu deful nag, mais ñu seetal leen, libéré leen, ñu dem tukki pour leen neex dem.
Jërëjëf.
Comprendre nga? Ba pare nag, dafa am loo xamante ne gis nga même Assemblée nationale bi.
Waaw.
Xam nga suba.
Ñu ngi ciy ñëw.
Ah, di nga ci ñëw, mais dama jàpp ne gis nga même au niveau de l'Assemblée nationale, am na immunité parlementaire yoom dañ ko war a lever. Dañ ko war a lever.
Mais ma sa leeral yooyu rek après bu ñu duggee ci dossier assemblée.
Waaw, d'accord.
Suba am na li fa nar a xew.
Absolument.
Ñu aborder waale sujet yooyu noonu. Ma ñëw ci yow, jëwriñ Ndiassé. Am nga nuyu, am nga yóbbanteeg benn internaute bu ñuy wax Pape Mor Kane, maa ngi koy nuyu, doomi Ndar la. Bëri na sax lu ma leeralal ci Mansour na mu dëkkee woon ak ñoom. Moom nag daf la yóbbante question boo leeralee ba noppi, ndax nee na bëgg na xam ndax ñoom am nañ imaan ak ihsaan ci seen comportement yi.